Bani Haasim yaay seen geer yonnen Madu Abdalaay l'islam bàkku na. Madu Lamin.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wa salaam ala asrafil mursalin seydina maulana wa nabiyana Muhammad rasulillah ibni Abdallah. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, ñu ngi nuyu mbokku jullit yi, di leen ziyaar, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi safoo émission bi nga xam ne moo di Seral sa xol ci Nabi. Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam, di ko ziyaar, di dellu sewaat, di àndaat ak yéen ci émission bi rek. Ñu fas kee nekk may ki nga xam ne moo di sunu yaay Xadi Ñang foofu ca Arafat ak njabootu ngëyeen gi yépp. Sunu yaay Xadi Ñang bii ñuy bëgg a teg muy Njaase te Njaay, ñu ngi lay may émission vidéo bi ñuy teg léegi, muy ki nga xam ne moo di sa taaw Ndey Fatou Siñaan. Ñu ngi ko ciy may, rawatina ay rakkam yépp, waaye nag du ñu fàtte goro yi, di fàtte, du ñu fàtte doom yi, ku ci mel ni Ndey Seen Géy tamit ñu ngi ko koy may. Waaye duma fàtte sama xarit bi nguy sigi Siñaan, taaw ci yaayam, macha Allah, njëkk a juddu njëkk a baax. Dama ko koy may. Ñu bàyyi rek sunu mbokk téléspectateurs yi ñu àndandoo ak yéen, seetaanandoo ko ak yéen.
Ah, góor gaa nga Madina di tëdd nelaw, ma jooy la taaw laame naay. Ah, góor gaa nga Madina di tëdd nelaw, ma jooy la taaw laame naay. Sawa woo naa la guddi, woo naa la bëccëg, duma tàyyi di la woo lame naa. Man bu ma tëddee yow laay xalaat, yow yónnent be, su ma yewwoo di la janneer, yow yónnent be, sarax ma ngir ma gënt laay, yow yónnent be, ma nga woon ma sa xar kanam, yow yónnent be, ma nga woo ma ma ñëw ba Madina, yow yónnent be, ci sa bàmmeel, loolu moo may bégloo yónnent. Woo naa la guddi, woo naa la bëccëg, hey wuyu maay lame naa. Masuma gis sa kanam yow Seyduna Muhammad, masuma gis sa kanam yow Seyduna Muhammad, waaye daa mel ni maa ngi lay janneer, ay nabi yow daal sori woo ma. Ma di la way, loolu mooy sama bànneexe, xayrul anbiya yaa waral ma waar me. Yow. Ah, yaa waral, yaa waral, yaa waral, yow yaa waral ma boor mi. Baay Fatima, yaa waral ma boor mi. Bamba ne soro la miina yi, man la miina, fooxa la miina, Bamba la ko miine. Baay Sëriñ Fallu, Baay Mbene. Kon Moustapha, ku la mës a ñaawal ñaaw, ñaaw, ku la bëgg a ñaawal ñaawal ñaaw, fii doo fi ñaaw, fii dang fi rafet. Nooru na si Xura Makata xayrul xurme. Yow Cheikh Bamba nee na asat hiina wulida leer ga jolle naay. Sëriñ Tuuba bëgg Yonent xayru nabiin xad bada mooy ngeen gi Yonent.
Macha Allah, nii lay demee saa su ne ci émission Seral sa xol ci Seydina Mohamed. Defe naa képp ku bëgg Seydina Mohamed, émission bi da lay bégal. Di ci kontaane ki nga xam ne rek moo di Bintu Mbay. Maa ngi ko koy may ak sëriñam bi nga xam ne moo di Abdoul Aziz, di ko may njabootam, waaye di ko may ay gorom ak ay njëkkeem. Bintu, lii yow yaa ko moom, séeri Abdoul Aziz, duma la fàtte. Saay su ne dañuy seetaan, ndeysaan, di ñu ñaanal foofu ca Arafat. Ki nga xam ne moo di Bintu Caat la ci mère Khoudia Mbay. Bintu, ñu ngi lay may bii ñuy teg di Sadibou Samb, waaye di ko may waa Arafat gépp, duñ leen fàtte. Di ko may tamit sunu yaay Khoudia Mbay, ku bëgg Seydina Mohamed, waaye magam ji nekk ca Pikine ñu koy wax mère Dolli, waaye maa ngi ko koy may. Ñu bàyyi rek ñu seetaandoo ko ak yéen. Bintu boobu yaa ko moom, Sadibou boobu ñuy teg, may naa la ko yàgg sëñ bi ak njaboot gi yépp.
Gi nga ko bëgg doy na texe, tagg gi nga ko taggee doy nay pexe. Mamadou Abdallah taaw sexe maami Seex Musayna Billah, bëgg gi nga ko bëgg doy na texe, tagg gi nga ko taggee doy nay pexe. Mamadou Abdallah taaw sexe jant ngi nii buy leeral sa xel ci bëgg taaxa mi lay texe. Ibnu Abdallah sexe moo ne ku ma way genn wàllu way ma def la waay ngay aji texe. Mamadu Abdallah. Waaw waaw, nit ku ne war naa nëbbu moom ay mayam, di xamle Mustafa li ay mayam. Mamadu Abdallah taw sa xeet. Ay nit ku ne dafa war a nëbbi mayam, di xamle Mustafa li ay mayam. Doomi Abdallah.
Du torox. Bul gëstoo sañsel ba rafet fekk ma jàng yaa.
Mu ngi noonu, ki nga xam ne moo di Seydina Mohamed, ñun buñ koy tagg suñu xol day neex ndax dañ koy yëg. Ki ka def ci ñun nag moo di El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom, sunu wasila, sunu xarit, sunu sëriñ, sunu lépp. Moo def lii ci ñun, moo tax képp kuy tagg Seydina Mohamed dañ lay bëggee di la safoo, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi leen koy may. Di dem ba fi nga xam ne rek moo di Thiès, fekk fa sunu papa ji nga xam ne moo di Alsaan Diouk, sunu papa Alsaan Diouk bii ñuy teg nag yow lañ koy may ak njaboot gi. Du ñu fàtte sunu yaay Kumba Caam, moom tamit ñu ngi ko koy may, macha Allah, ak njaboot gi yëpp. Waaye du ñu fàtte Aminata, Aminata sama xarit, sama doomi ndey Diouk, maa ngi la koy may ak Mohamed foofu ca France, duma leen fàtte. Waaye duma fàtte Binta, yaay Ngóone, yaay Aminata, maa ngi ko koy may bu baax a baax. Ñu seetaandoo ko yéen rek, incha Allahu rabbi, ñu dellu sewaat ci plateau bi.
Bisimilaay ma den door man Fallu laam jël sama way wi way ko ki fi gën. Sunu bëggee lu nu way mu neex nan ko waye nen. Moo di giru génn ñi te mooy baayu Fatima. Duma kila yi njëkk a way te man duma ko mujjee. Ku baax ci àddina way na yonen bi. Yàlla la njëkk a tànn ci biir alxuraan. Wa innaka la ala xuluqin azim. La Yàlla maye baat bu neex ba nga mën a way. Wayal ki fi gën mooy xayru naas. Ay wayam dafay leer ba duy jëri maas. Moo di giiru giir ñi te mooy baayu Fatima. Amul murit, Tijaan, Xaadir, Balaayeen, képp kum ci mënti doon kii moo la yéem. Moo tax ma jógaat di bëgg a jéem way ki fi gën mooy xayru naas. Man daal wàll wi ma féete maaki samay gaay, pexe mu ne ñu ngi koy jéem ngir ñu wayanen. Sunu bëggee lu nu way mu neex nan ko wayanen. Moo di giru génn te mooy baayu Fatima. Bilaay Xaadim Rasool, kenn demul nga des. Li nga way Rasulullaay, man de dama yéem. Wasallim salaatan alal mustawa, wasallim salaaman alayhi yadoom. Xayrul anbiyaa, ruul anbiyaa. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yow la Yàlla yónni ci jaam ñi. Moo tax Sëriñ Bamba nee na mahat mahat yal muxtaar Sidina bil maqaami wal aqlina wal walada dami wali wa awlaadi fi dawlo abdal xadim muskaan sanada.
Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Nii lay demee saa su ne ci télévision Kifne TV. Ñuy saral seen xol rek ci yonente bi, dañ koy bëgg. Waaye kooku mooy njool Màkk, njool Medina, njool fépp. Dafa neex a way, ku jara tagg. Buñ koy tagg nag ñun li ñu wax léegi rek, ndax wax waxaat du bëri wax, duñu ci am sago. Seydina Mohamed kenn du moom. Ba tax na nag bii may tegaat damay dem ba Caaroy, di fa fekk ki nga xam ne moo di sunu yaay Maa Ayta ak sunu papa Baara, rawatina ki nga xam ne moo di yaay ci Aminta, ñu ngi ko koy may moom tamit, di ko may njabootu njóobeen gépp, di leen may clip bii ñuy teg. Papa Baara bi yaaka moom, yaak waa njóobeen famille bi yëpp, bàyyi ñu kenn. Aminta Jóob may naa la ko, yaak say rakk ak say mag, di ko may Yaasin sama doom ndey, teel a xëy guddee wàcc. Mu ngi noonu, ñu bàyyi ko rek ñu seetaandoo ko ak yéen, ñu dellu sewaat ci plateau bi incha allahu rabbi. Yaas, may naa la clip bi yaak famille bi yépp.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Gora Dioum.
Waaw.
Man la Papa Thione.
Ah, Papa Thione, maa ngi lay ziar Seck.
Maa la koy delloo Dioum.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax Seck.
Léegi way bi nga way noonu ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Waye ko ci eeru chauffeur bi.
Bilaay ndeysaan.
Moom laa bëgg a jël.
Waaw.
Ma defal la ko générique.
Waaw.
Buy daw ci Ballago TV ci émission Les Nabiens.
Les Nabiens, ndeysaan.
Am na yeneen yu ñu ma proposé, waaye man maa choisir bii.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee.
La ilaha illallah Mamadu xayrul anbiya maa leen gënal yónnee ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee ñu na.
La ilaha illallah way la leen ma yónneen be jar na yëngu yónneen ñu na.
Xayaarul alamin Muhammadu Lamin yónnee.
Amadou Abdoulaye Amina mooy yaayam jar na yëngu yónneen ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee.
Mamadu Ibnu Abdoulaye Amina mooy yaayam jar na yëngu yónneen ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee.
La ilaha illallah way la leen ma yónneen be jar na yëngu yónneen ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee.
Ana soppe yaa Rasulallah Mamadu moo ma leen gënal jar na yëngu yónneen ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin
Mamadu xare na Badar daan dàq na leen si sabaan jar na yëngu yónneen ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee.
La ilaha illallah way la leen ma yónneen be moo nu gën yónneen ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin yónnee.
Maam Seex Alaaji Jiile yaay soppe yónneen be maa la woo yónneen ñu na.
Xayaarul alamin
Maam Seex Alaaji Jiile yaay soppe yónneen be jar na yëngu yónneen ñu na.
Xayaarul alamin Mamadu Lamin.
Serifo Jar naa yëngoo, yoneen ñëw na. Soxna ay dara yow de, yoneen mooy sama maalo, yoneen ñëw na.
Allah saayibul taaji, njool màkk, njool fépp, saayibul darajati Seydina Muhammad, ki nga xam ne moo tax ñu am, ki waral lépp, lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam, nee nañ ci darajaam lañ ko bindee, sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne bu du woon yow dara du am. Kon buñ lay tagg, ndeysaan, ñi nga xam ne dañ lay bëgg di la safoo saa su ne, dañ leen koy jagleel rek. Foofu laay nuyoo di tàggatoo, di bàyyi rek ñu seetaan clip bi nga xam ne moo di Cheikh Bou Junior. Waaye dama ciy nuyu mbokku am di jaam yi, dëkkandoo yi, duma fàtte sama waa kër. Bii nag dama koy may sama papa Omar Cissé, moom mi nga xam ne ndeysaan dafa seey ci Seydina Mohamed. Ki ko def ci moom kooku di Alaaji Modou Ngom, moo ko def ci moom. Ba tax na clip bi may tegaat sama papa laa koy may ak famille Cissé yépp, di ko may sama yaay ndeysaan, moom mi nga xam ne lépp moom la. Yàlla la fi Yàlla bàyyi ba lépp lu ñu bëgg ci yow Yàlla mottalil ñu ko ci daraja Seydina Mohamed. Mais di ko may képp ku nga xam ne rek yaa ngi safoo émission bi di Seral sa xol ci Nabi, dama la koy may. Ñu bàyyi mbokk yi ñu seetaan ki nga xam ne moo di Cheikh Bou Junior. Mbokk yi, ñu nuyoo foofu rek di tëjee émission bi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Fii la ñuy tëjee émission bi ak yéen ba beneen àll, ba beneen àjjuma incha allahu rabbi ci Seral sa xol ci Nabi. Sunu yaay yi, nuyu nañ leen yéen ñëpp, ziyaar ñëpp, di nuyu borom kër gi sëñ Moustapha ak njaboot gi, di nuyu ki ñuy caméra tamit, duñ ko fàtte, Ousmane, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye duma fàtte ki nga xam ne moo may jàppale bés bu ne ci son yi, ki nga xam ne moo di wës, maa ngi ko koy may, di ko ci nuyu, di ci nuyu Serif Mamadou Ngom. Waaye du ñu fàtte ba lépp lu rafet rek moom moo ko fi monté. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, kif na ci kaw ci kanam ci lu baax ak émission Seral sa xol ci Seydina Mohamed. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Nan gëm Muhammad te topp Muhammad. Nan gëm Muhammad te topp Muhammad, te xam ne lu dul Muhammad doo dara, doo dara.
Ndeke yowmal xiyaam sa parasol ba ku mu tiimul doo keeru.
Doo keeroo yow.
Ëllëg bu ñëm dajee, ku fa am parole ci sa mbaax lay sukkandiku.
Sukkandiku yow.
Bis ba tar na lool, nit ñëpp jaaxle, ku ne naa tey kuy rammu.
Kuy rammoo yow.
Ëllëg yowmal xiyaam ca taxawaay ba ku fa am cër yaa ko jox.
Yaa ko jox yow.
Bu ñëpp taxawee lépp ni selaw, ku ne naa tey kuy rammu.
Kuy rammoo yow.
Keroog yónnent yee ak awliyaa yi ñëpp a yàkkamti sak ramm.
Sak rammoo yow.
Ci gàttal yónnent ni jees yëkkati loxoom daa di kàbbar nara julli.
Nara julle yow.
Yàlla na ko déet Mustafa, te julli amatul loo laaj tey ma jox la ko.
Ma jox la ko yow.
Bu ko neexoon ni yaay mbaa mu ni baay ba mbaa doomam ya mbaa sëtam. Nabi nan ummati, Yàlla xool ma ci ñoom sama xeet wi de bun loru. Moo tax booy wutu bu xarit nanga tànn yónnee na Mustafa rek a mat xarit. Nabi yaa kawkaban faaxal bu tuuri weer yëpp yaa leen kawe. Képp kuy jullit te jiitalu yónneen ci sa xol yow dangay.
Yónneen sama xol faw mu dem ci yow. Ami Jeylaani yow, fu may wayatee samam fu mu doon faw ma tuddu la. Ca juddum nga lay njëkke taaw, ndax juddum nga doy na kéemaan. Dimanche la annoncé juddum wax ko yaaya, altine mu juddu doy na kéemaan. Iblis a njëkk a yuuxu di wonkuy jooy, naa yàqule naa dootuma kontaan. Keroog Mariama teew na, Asiya it teew, Shafa yaayu Abdurahman. Keroog la biddiw yi fecci, garab yi di dox, rab yi bég di yuuxu, ñëpp kontaan. Abu Lahab mi fi gën bon keroog def nag mbaax, daa goreel Suwayba jàmba kontaan, daa goreel Suwayba jàmba kontaan. Ñëw ca nampal ga baayu faatoo, ndax nampal ga doy na kéemaan. Baaraamam la sex muy génney meew, ñin ñëpp waarooti doy na kéemaan.